Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Fas yéene ñëwaat yéen comme ni ñu ko baaxoo defee ay bis yu jot, di jàngat seen logiciel bii di logiciel Iqra, le logiciel de gestion des écoles, des daara, des franco-arabes, des écoles privées et des écoles publiques. Muy logiciel boo xam ne bu am njariñ la, ba ci centre de formation sax mën na ko def, ndax dafa nekk lu indépendant comme ni ñu ko daan waxee rek. Mu mel ni gëj nañ joxe buntu, waaye xataayu jamono yi rek. Bi ñu mujjee joxe nag mooy collecte des frais, mooy naka ngay fayale xale bi, naka ngay fayale xale bi, ak boo bëggee xam ñi fay ak ñi fayut, ak yenn ci ay configuration yu mel noonu, ak frais rapporté ak honoraire rappel, maanaam di la fàttali ñi nga xam ne ñoo waroon a fay te fayaguñu. Yooyu yëpp jëlal ñu ko. Ak bu ñuy wax information mooy détails yi aju ci maanaam yi nga xam ne moom aju ci xale bi nga xam ne inscrit ko ci daara, nekk ci biir daara bi jàng, wala mu nekk ci biir école bi, wala naka ngay def ba inscrire xale boobu, ak li ñuy wax multi formation, muy ay formation yu bari yu muy def ci daara, par exemple di jàng alquran, encore di def français franco arabe, wala muy defaale beneen formation ni ki informatique. Ak li ñuy wax bureau d'accueil, demande d'admission. Bu fekkente ne dafa am waajur boo xam ne dafa ñëw ngir bëgg a dugal doomam ci daara, dafay def li ñuy wax demande d'admission, mooy day sàkku ñu accepté ko. Su ko defee dafa am ay enregistrement yu ñu koy laaj. Bu ko defee mu def ko, sart yooyu foofu lañ koy jaarale. Kay nga xam ne mooy approuvé, mooy mudir am bi, moom mooy approuvé. Bu approuvé nag, loola daal di wéy. Lu ñuy wax livre des visiteurs, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di seet ci daara ji, di visite. Ñooñu bu ñu ñëwee am na fu ñu war a jaar foo xam ne wala école. Bu ko defee su boobaa daañu enregistré information yi ñu am ci moom, ndax jamono moo toll foofu, ci visite mën nga ko bañ a xam. Mbokk yi, loolu moo nekk résumé bi nga xam ne moom lañ leen doon defal ci li nga xam ne moom la ñu passé. Ku ci bëgg kii rek te xam ne fekkente ni yow seetaanoo ko woon vidéo yooyu ma wax, maanaam mën nga dellu ci ginnaaw rek, vidéo yi nga xam ni moom laa doon résumé noonu, mi ngi ci biir chaîne YouTube Daara Cheikh Salih. Kon dañuy ñëw tey tàmbale ci fi ñuy wax revenu. Revenu nag bari na lu man, maanaam mooy li dugg ci daara ji, li fi dugg ci xeetu xaalis wala ci xeetu beneen sax dossier boo xam ne mën naa am nekkul xaalis, waaye maanaam waajur wi tey indil doomam lu mel ni grosse miskit yooyu, ngir mën a xam ne diw am na fi grosse miskit, nga wut sa benn marqueur, marque ko, marqué trop, mais encore nga enregistré ko ci machine bi. Loolu dafay am importance. Ba tey revenu mën naa ko wooyee li ñuy wax compte, comptabilité, maanaam compte yi, xeeti compte yi. Tax revenu léeg-léeg liy dugg ci daara ji day doon loo xam ne day dem directement ci daara ji, maanaam day dem directement ci borom daara ji. Léeg-léeg liy dugg ci daara ji day doon loo xam ne maanaam xale bi moom la concerne, maanaam xale bee ko moom. Ni ko waajuram ñëw joxe fi 100 000 francs, jox ko muraqib bi ngir mu di ko ci jox bis set 20, bis set nangam yu mel noonu. Loolu compte la, waaye compte bu xale bi. Su boobaa nag yow nga xam ni yow yaay secrétariat bi, da ngay ñëw ci fi ñuy wax type de revenu, nga daal di bind benn dossier boo xam ne concerne na la li nga xam ne yow moom ngay ci misaal tey, su fekkente ni xale bu waajuram dafay dénkaane xaalis, mën naa créer dossier bu ñuy wax dénkaane. Léegi bu ko bëgg créer, fii laa ñëw ci revenu bi nga xam ni mi ngi noonu nekk zéro, nga daal di bind dénkaane. Bu ma neexoon mën na ma tudde dossier bi tamit xaalis, comme xaalis la ma jox, ma daal def sauver. Yow yaay xam dossier bi ni nga koy créer nag, ku ci nekk ak la la concerne rek, kenn ku ci nekk ak la la concerne ak ni nga koy tëggee. Léegi kon ñëw naa ci type de revenu, ma daal di créer benn dossier bu ñuy wax dénkaane. Kon loolu mooy compte bi nga xam ni képp ku fi dénkaane xaalis, foofu ci dossier boobu fii lay dugg. Loolu la ñuy wax ci commercial li ñuy wax famille, maanaam lu aju ci dénkaane yi, dénkaane rek foofu la war a dugg. Waaw, Famille mooy lenn nekk fa mu war a dem daal, nga dugal ko fa. Léegi ñu ñëw ci ajouter un revenu. Dañuy dem ajouter un revenu. Léegi mu ñëw type de revenu, ci menu sélection bi, ma sélectionné dénkaane, daal di bind turu xale bi. Par exemple mën naa bind Moodu, ma tudd, ma bind, dafa am Moodu bu fi am, damay bañ mu jaawaloo. Naa bind, wax naa bind Moodu rek. Après léegi dinaa ko kii. Waaw, Moodu Fay. Aywa, léegi Moodu mi, date bi le 9 dafay indi, tey le 9. Waaw, tey le 9. Léegi waajuram da ko fee jox 10 000 francs. Léegi 10 000 francs yi daal di koy enregistré ci turam, ci turu Moodu. Gis nga ko, le 9 mai 2023 ci la fi am 10 000 francs. Su ma bëggee modifier waat, bu fekkee damaa juum, damay ñëw cliquer ci li mel ni biig nii rek. Su fekkee dama ko bëgg a supprimer, croix bi, saa yu ma ko bësee moom, gis nga ko, daf may laaj ndax danga ko bëgg a supprimer wala déet. Ma def supprimer. Ma bëgg supprimer, def annuler. Su fekkee ne dama bëgg modifier, damay bës nii rek ci bic bi, mu indiwaatal ma ko fii ngir ma xool njuumte li nga xam ne def naa ko, ma daal di koy soppiwaat, def sauver. Sauver mooy enregistrer en anglais, baatu anglais la. Léegi enregistré naa Muudu ci turu Muudu 10 000 francs, maanaam Muudu am na fi 10 000 francs ci date bi lañ ko fi indi. Kon léegi li des mooy na léegi ñu dem ci tableau de bord bi. Bi ñu demee ci tableau de bord bi, dañuy gis ni Moodu dénkaane. Bu ñu xoolee fii ci tableau de bord bi, tableau de bord nag defoon nañ ci vidéo spéciale boo xam ni moo lay xamal naka la tableau de bord bi tëddee. Bu ñu xoolee revenu bi, mi ngi nii. Revenu nag mooy li dugg ci daara ji ci weer wi. Na ngeen xam ne graphique bi par mois rek la. Weer wi bu jeexee dafay effacé wu, graphique bi dafay effacé wu, maalumaat yi mu dugal ko ci seeni dossier, jàll ci leneen, ndax par weer la. Graphique yi ni moom par année la. Kon gis nga bu dee bii moom toujours mi ngi fi, ndax gis nga ko, waaye bii nag moom par weer rek la. Léegi bu ngeen xoolee xaalis mi ngi nii, graphique am mi ngi nii. Boo tegee ci kaw souris bi ci kaw graphique bi rek, da ngay gis somme xaalis bi. Gis nga lii zakat 10 000 francs, gis nga ndénkaane yi 15 000 francs, parce que ndénkaane yi dafa am keneen koo xam ne dugaloon, dénkaane woon na fi 5000 francs, maanaam am na fi 5000 francs. Moom mi tamit mu am fi 10 000 francs, kon 15 000 la. Léegi noonu la demee. Léegi tey kon boo ko bëggee xam, mën nga ñëw fii muy benn. Ñaareel ba mooy suñu demoon ba jëmmi jamono Moodu mi mu bëgg xam man ñu fi dénkaane nu mu toll, mën naa ñëw ci recherche de revenu. Recherche de revenu, turam bind turam Moodu. Moodu, bàyyi xel écrit bi comme ni ma ko bindee woon. Ma def recherche, xool, gis nga Moodu Fay, 5000, 10 000 francs. Naka noonu bu ma defoon Ibrahima, Ibrahima moo fi dénkaane woon 5000 yi. Ibrahima, bu ma tàmbalee rek daanaka du ma yeggale. Wala gis nga Ibrahima mi dénkaane na fi le 9 mai 2023 5000 francs. Voilà. Léegi nag su fekkente ni dama bëgg a xam 3 weer yii wala 6 weer yii li fi dugg, waaye li nga xam ni moo concerné xale yi, moo xam ci wurus la, moo xam grosse biscuit la, moo xam saabu la, moo xam xaalis liggéey la boo xam ne dañu doon jënd chaque jour 100 francs wala 200 francs wala yu mën doon, moo xam boo ñëwee ci recherche boobu da la koy génneel 3 weer, trois derniers mois. Voilà, trois derniers mois da la koy génneel, ma nga ko trois six derniers mois, ndax at mi amagul ci lu mat 6 weer: octobre, novembre, janvier, février, mars, avril, ñu ngi ci mois de mai. Loolu moo tax boo defee six derniers mois bi du la ko génneel. Kon loolu dafa léegi dañuy dem ci trois derniers mois, maanaam 3 weer yi passé, ñu def recherche. Def recherche, dañuy génne li fi dugg yëpp. Gis nga bu si mi ngi nii, mu tegale ko, waaye bi xaalis la, bi Korité 2023.
Dañuy wàcc ci suuf ndax bëgguñu date bi ñu leen enregistré ak seen date ak xaalis ba, somme bi ak total bi yëpp dana ko defar, même zakat ak lu mu mën di doon daal la koy génne, incha Allah rabbi. Léegi nag gis ngeen ne fii ci recherche type bi mooy catégorie ban recherche mën nga ko def semaine bi li fi dugg si wala tey li fi dugg si. Ma defoon aujourd'hui bi, daf may génne ñoom ñaar ñi yëpp, muy Ibrahima ak Modou Fall, ñoom ñaar képp la, parce que ñoom ñaar dong laa enregistré. Su fekkee dama bëgg a xam at mi li fi dugg si, bu ma defee recherche dafay génneel at mi li fi dugg si yëpp. Gis nga ko, ak kañ la woon ak yëpp dana ko génne, incha Allah rabbi. Waaw, noonu la koy toppee. L'année dernière mooy daaw, mu génne la somme bi muy 9000 francs. Dugg na fi ci ay frais yoo xam ne dañoo jaar ci xale yi. Lii nag moom yëpp daanaka ci xale yi lañ jaar. Kon noonu lañ koy seete. Léegi nag fi ñu wax rapport boobu sax bind spécial la, waaye pour wan la rek. Léegi nag ñëwaguñ ci dépense bi, danañ ci ñëw, incha Allah. Léegi ci revenu rek lañ nekk. Revenu nag mooy li dugg, dépense mooy li frais, parce que lii ñu dugal nii, bu fi xale bi génne woon dara, 5000 francs wala 10 000 francs yi mu fi am, bu ci jëndoon dara génne ci 1000 francs wala 2000 francs, da nga ko war a enregistrer ci dépense bi. Sinon day jàpp ni jamono ju nekk yow mii da ngaa ameel kii mi 5000 francs. Kon loolu frais boobu da nga ko war a enregistrer. Ala kulli xaal, boo defee li ñuy wax évaluation, maanaam def benn inventaire ci kii, évaluation ci ñu tuddati benn rapport, xayma ci at mi li nga xam moo fi dugg ak li fi génn, dala koy génne lépp, incha Allah. Ndax bu ñu defee ci revenu groupe rapport moom, mën nañu xam ci tey ndénkaane tey jii. Voilà, gis nga ko, tey jii ñi fi ñaar ñi, kii moo fi dénkaane 5000 francs, kii moo fi dénkaane 10 000 francs. Mu defal la li ñuy wax identifiant de revenu. Léegi numéro de facture bi moom man nga ko def, man nga ko bañ a def, waaye identifiant de revenu moom machine bi moo la koy defal boppam, waaye numéro de facture bi moom boo ko mënee mën nga ko def, mën nga ko enregistré. Léegi lii mooy revenu groupe rapport. Gis nga ko, comme ni nga doon recherche fee rek, noonu nga koy recherche waatee fii. Léegi nag moom dossier par dossier la, parce que li tax mooy bu ñu xoolee revenu, lii rapport bi man revenu, boo fa duggee foofu ci recherche boobu doo ko mën, parce que par catégorie man ko bu ma bëggoon xam grosse miskit bi li fi dugg, tuuti nga def cette année grosse miskit. Voilà, gis nga ko, benn grosse miskit moo fi dugg. Boo defee, naa jël beneen xaalis wala naa jël blouse cette année, naa jël blouse. Gis nga ko, blouse yi kese la may dajaleel fii, du ci dugal beneen dossier, benn dossier bi dong la may ubbil fii. Kon loolu da nga gis ne compte yi du ko jaawale, dañ leen dajale ci benn bërëb. Waaw, du ko jaawale, maanaam bi compte blouse la, blouse yi li fi dugg si moom moo nekk nii, kenn ku ci nekk date ba nga ko dugal, somme ba nu mu toll, numéro identifiant de revenu bi ak tur kooka kan la, yooyu yëpp dana ko def foofu, incha Allah. Kon mbokk yi, dañuy daal di wàcce foofu suñu kàddu, incha Allah. Ñu ñaanal ci jàmm ba beneen yoon, incha Allah, ñu ñëw ci suñu beneen bind mel ni ki dépense. Jërë ngeen jëf.